Defe naa ba tey loolu mooy wéy. Xam naa dem nañu ci ba léegi ñu ni colonisation amatul, am nañu liberté, am nañu indépendance, waaye dara du ci dëgg. Tey lañu gën a nekk colonisé abadan, abadan, abadan. Yàlla xam na ko. Woote Lamine Gueye ak Senghor te Senghor gañe. Bi tubaab yi yëgee ni baykat ya tax Senghor gañe, dañu daldi indi masla, daldi woote ca Paris, wax ni li gën a baax mooy rekk ñu jubale leen, comme ñaari siège lañ doon xëccoo, kenn ku ne jël benn siège. Senghor ni moom bañul loolu, waaye buñ ko mayoon itam mu diisoo ci ak Serigne Babacar Sy. Ñu ni ko loolu baax na. Mu yónni Joseph Mbaye ci Serigne Babacar Sy. Joseph Mbaye ñëw wax ko Serigne Babacar, mu ni ko loolu na mu tudd, fokk lu ne dafay am tur, loolu na mu tudd wax ma ko. Yéena woteeloo baykat yi, baykat yi wote ba noppi ngeen won leen ni seen carte amul njariñ, kon lu ngeen ci doon wote? Ni ko man kenn duma fonto, yéena wax ni naa ñaanal Senghor mu gañe, ma ñaanal ko, bu jëlul ñaari siège yi, gis nga sama kurus gi dinaa ko dagg sànni. Ndax mag kenn du ko foye ñaari yoon. Joseph nee na keroog laa xam ni ñun dañuy font, ndax chef religieux, chef religieux, chef religieux rek. Yow nga jàppe ñépp chef religieux, àdduna bu tukki la. Ça, il faut le dire. Ba bi muy génn ci prison bi, du nu toog mukk te du lool la ñuy waxtaane. Mu ni ma ñun dañuy woote ni nitu gauche lañu, wante Serigne Babacar Sy rek mooy nitu gauche, parce que loolu moom rek ko ñeme. Yàlla xam na ko. Di ko ci yéem rek, di ko ci yéem, di ko ci yéem waxtu wu ne ba ni mu gaañu. Walla Yàlla xam na ko. Waaye loolu moom jikkoom la. Li nga wax ak moom, boo ci génnee rek mu bàyyi. Senghor nee na ma ñaar la ma Sëriñ Babacar defal yu nga xam ne li mu def ci man ëpp na. Bu jëkk bi mooy bi ma ko jëkkee gis, dama perdre bay bëgg a sukk, mu téye sama loxo yëkkati ma, ni ma ki nga bokkal liggéey doo ko sukkal. Waaw, nee na ma jàpp loolu. Mu ni ma bi ci des na nga fexe ba seeti Sëriñ Faliilu. Mu ni ma ñaar yi duma ko fàtte mukk, Senghor a ma ko nettali. Waaw, ba tax na Yàlla nu joxoon kilifa yu mat kilifa. Léegi nag dañu toll ci jamono bu nga xam ni bu ñu wattuwul, nombaru sëriñ si dana dem ba ëpp nombaru taalibe yi. Bu ñu wattuwul itam, nombaru politiciens yi dana dem ba ëpp moom nombre électeurs yi. Bu ko defee àdduna tukki benn yoon. Ndax bés bu nekk nga gis 10 sëriñ bu bees yu kaalaw. Ah, dañ ciy dema dema dem ba taalibe dootuñu xam fu ñu yem. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko. Xam naa jar na bàyyi xel nag, jar na bàyyi xel ndax ah, aljamaatu summun qaatil, Maodo daan na ko wax, aljamaatu summun qaatil. Mu mel ni kon nag nu bàyyi ci xel rekk, ndax xëy naa rekk def fi benn mouvement pour ni damay jàppale général de Gaulle, waaye mouvement ba du woon parti politique. Yàlla xam na ko. Booba ma man maa wax ne rekk wóoluwuma nègre di ma yilif, wóoluwuma ko ci yooyu jamono, te Yàlla xam na ni wóoluwuma ko woon. Te la ma ca doon wóoloo di ko yépp mujj naa ko gis, ndax dem naa kaso ñaari yoon. Yàlla xam na ko. Yàlla dogal ba ñu gisee ci seen biir wax ni nañu fexe ba dissoudre mouvement Cheikh Tidiane, ñu dissoudre ko ca seen réunion ba ñu demoon ca Dahomey. Ba ñu dellusee, Yàlla dogal Abdou Aziz mii laaj ko ko bu sëñ Babacar Sy, ma nga àndandoo ak Madior Cissé bu Ndar ak sama doomu ndey bële Chérif Mamina, Chérif Mamina di sama wëllëre. Ñu ni ma déglu nga déclaration politicien yi, ma ni déedéet. Ñu ni nee ñu dissoudre nañu sa mouvement. Ma ni lu ngeen ci xalaat? Ñu ni ñu def ko parti politique pour won leen ni ñoo leen jëkk a nekk ay citoyen. Man leen ay ci, je suis entièrement d'accord. Chérif Mamina dafa ca am lu ko metti ba moo ëppoon yitte ca parti booba. Ñu ni nag fu ñuy jëlee secrétaire général pour parti bi, Madior Cissé ni chargé leen ma ko parce que am naa xarit bu ñuy wax Omar Diop, mën na ko amee. Lii kat moo indi parti ba. Ba ñu defee campagne, Yàlla dogal nu am lu ñu amul. Ma nekk Thiès, Téléphone bi sonné, sama jigéen ba fa nekk di doom ci Sow Madiagne daal di may fett su ma daw, mu ni ma déglul, parce que booba moo amee téléphone yi. Ma dégg Lamine Gueye ci làmmiñam mu wax Senghor ni ko barab yépp dinañ ci perdre, kon nag nanu sàcc. Wallahi alazim. Senghor ni ko daal ñemewuma, ndax ay croyant lañu te dafay tax Cheikh yàpp ñu ba faw. Mu ni ko yow dangay font, yaa ngi def politique ma xamuloo politique. Dal di koy jox benn sëriñ, sëriñ ba ni ko nan sàcc. Wallahi alazim. Sàcc rek moo nu mën a jàllale fi mu ne. Waaw, Senghor wax na dëgg, dafay tax ma yab leen ba faw. Waaye ba ñu ca demee dem ca dema dem ba nga xam ne sàcc bi moom def nañ ko, nun nu raxas ci sunu loxo ba mu set wecc, bàyyi leen ak yépp. Yombul nag, yombul. Yombul. Ba tax na réew moom ñépp ko bokk, ku ci ne loo yëg ni mooy sa farata rekk mën nga ca taxaw. Yàq rekk moo bon. Waaw, dafa fekk politique itam warul nekk baasu sos walla baasu yàq. Ne lu ne dégg naa ko ci PSS, wante daal may na ma lu rëy, ndax doomu daara bu ragalul gouvernement, ragalul état, Yàlla jox na ko lu rëy. Te fa la ko jële. Ba benn bés Duudu Caam ni ma complexe bi Senghor am ci yow dinaa ko dindi, ndax ba léegi mënul tudd PSS. Ma bëgg rekk nga dimbale ma comme sa wóllëre la, nga ànd ak man tey ñu dem teeru ji ko aéroport. Loolu dana dindi complexe bi mu ci am, ndax yërëm naa ko. Dañ ko sant lu mu bëggul, te mooy càcc ga. Ma ne ko kon ñu dem aéroport, am naa ca sedd de, bu ngeen ko ko laajee muy ma Fali Jóob. Ba ñu demee aéroport ba Senghor wàcc, gis ma fa rekk, dafa mel ni xamatul lu muy wax. Ndeke ba tey kerse gaa nga ca moom. Du càmm ni ma lii dootu fi jóg. Kon nag bu ñu yeboo bàyyi ko benn yoon, ma Fali Jóob a ngi taxaw de, ndax man taxeem laa jëloon, Yàlla xam na ko. Dem teeru ci Senghor, ndeke Senghor complexe baa nga ca moom ba rekk càcc ga daal nanguwu ko woon, conscience am nanguwu ko mukk. Maa la ko wax.
Pour wax la rekk ni lu ne dee ko jëlee ci source ba, waaye boo ko deful rekk yàq. Ñiy bind ñépp dañuy fen rekk, maa la ko wax. Foofu daal Yàlla dogal na mu nekk fi nag, tabarkalla tabarkalla, di dox di dox di dox ba fii ñu toll. Tabarkalla, wor yi ci am yépp, jóge Tugal walla fu mu mënti jóge, on s'en fout. Ndongo daara moom ndongo daara rekk la, xamul leneen lu dul loolu. Sama benn cousin, yaayam ak sama yaay ñoo bokki baay, muy Ousseynou Diène bii gaañu bërki dem. Keroog biñ ko joxee sëñ Babacar, mu woo ma, ma ñëw, mu ni ma yow rekk laa ci wóolu. Maa ko jàngal xaale Cheikh ba mu xëy di ilimaan ci juma sëñ Babacar Si. Maa ko fayee itam jox ko Moustapha mi ak Mansour pour mu jàngal leen. Yàlla xam na ko. Ni ma xëre woon ci jàngal ko yépp ci làmmiñu sëñ Babacar la jóge. Yàlla xam na ko. Ndax ni mu la daan joxe nit, fokk nga xër ca nit ka ba ci Sader Ba. Moo ma wax ni ma Sader mii sëtuma ba jaxu la. Kon nag na nga góorgóorlu ci àlluwam, ndax Yàlla daf ko def mu nekk silmaxa. Kon nag fokk jàng rekk lay mën a def, nga nanga ko jàngal. Tabarkalla, ñi ma doon jàngal ñépp Sader laa ci gënoon a naw, parce que loo ko jàngal mu tari ko. Te silmaxa la woon, loolu la Yàlla dogal. Tabarkalla, réew mi nekk ci loolu, nekk ci loolu, nekk ci loolu, mësu fi jóg benn yoon. Wante sama digganteeg Senghor, wax dëgg Yàlla, ki ko ràbb te ràbb ko dëgg-dëgg mooy Alaaji Habib Sy. Yàlla xam na ko. Moo ma ni rekk àndal ak moom. Ma ni ko ah, mu ni ma déet bul ni ah. Mu ni ma ndax réew mi dana soppeeku ci kanam, te Senghor comme amul, ànd ak moom mooy gën a yomb. Wallahi alazim, moo ma ko wax ci làmmiñam. Bi ma ci réfléchir la d'accord, def article yónnee ko ci journal, yónnee ko ci journal. Yàlla xam na ko. Fekk mu tàgguma ni dafay dem Maroc, mi ngi ànd ak sunu baay bu ñuy wax Alaaji Yaasin. Maa ngi toog ak sama mbokkum daara mu ñuy wax Jibril Njuug. Gis naa ko bu yàggul te ma nga ca barsax, waaye gis naa ko bu yàggul. Wallahi alazim, mi ngi sol xaftaan bu rafet moom Jibril Njuug. Waaw, xaftaan bu nga xam ni wëñ yi dafa mel ni lumière nekk ci biir. Ba mu ne kàngaree rekk laa xam ni ci jàmm la nekk. Waaw, Yàlla xam na ko. Parce que ñoom ñu ngi fiy ñëw léegi. Relation yi àgg na fa. Relation xayba ak shahada àgg na ci bés bu ne ñoom dañ fiy ñëw, dañ fiy ñëw. Yàlla xam na ko. Moo tax tubaab yi ni buñ ci sàkkul pexe àdduna tukki, ndax ñun itam relation xayba ak shahada war nañ ci profiter. At yi yépp ci la savant yi nekk di seet nañuy def, ndax aqtaab yépp jariñu nañu ci relation yooyu.
Relation xayba ak shahada. Kon ñu ni ñoom nañuy def fokk ñu jëriñu ci ñoom itam. Dinañu fexe ba nit ku dee buñ ko suulee du yàqu. Moom la ñuy jëkke, tubaab yee ko wax de, te ñu ko wax duñu savant yi caaxaan. Li ñuy jëkke mooy nit ku dee du yàqu ci bàmmeel, parce que ndeke nit ki du nit ki, ma nga ca barsax. Bu ko defee bu ñu fexee bu relation boobu am rekk, moom la ñu tuddee ak tay, moom la ñu tuddee ak tay. Sëriñ Babacar tudde ko ak tayul akbar, mooy ñi nga xam ne va et vient rekk diggante barsax ak fii la ñu nekkee, te barsax moo dàq fii.
Serigne Bachirou Mbacké.
Waaw.
Ahmed Badawi Mbacké représenté xalifa général des Yóbbante bi waxoon naa ko ni ma koy Dégg na naa ko ci ndaw.
Waaw. Waaw kay. Waaw kay. Wallaay jot naa ci, kontaan naa ci itam bu baax a baax, ndax ma nettali la tuuti rekk ci affaire boobu.
Wallaay incha Allah.
Damay voyager, wax Haj Malick Sow ni ko duma yàgg. Nekkal ci kër gi, duma yàgg. Ma ñibbisi ci guddi, bët set ma dem seeti ko, moom Haj Malick Sow. Mu ni ma man de biig laa mës a gis sa maam Serigne Touba ci gént. Ma ni ko aha, mu ni ma waaw, ñëw na fii ni ma waxal Cheikh ni ko garab gu mag gi na ko gorlu, na ko gorlu, ndax reen yi am na ci yu fatigué. Te garab ga bu daanu woon ci sunu kaw àdduna tukki. Ma ni ko demal seeti ñu man gor, ñu ñëw goral ñu ko léegi ci taxawaay. Mu dem di wuti ñuy gor, garab ga daanu gannaawam te yàqu fa dara. Waaw, Yàlla xam na ko. Pour wax la ni ci ñaari daara yépp lañu bokk. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Fa tabarakallahu. Moo tax teraanga yi nu góor gi yónnee yépp jot nañ ci. Ñu ngi ko jaarale ci loxo Sëriñ Moustapha ni moo nu ko dimbalee ci gàmmu gi. Tabarkalla tabarkalla, loolu moo Sëriñ Babacar defal nu ko benn la, Yàlla xam na ko. Kon nag nu may leen rekk ñu roccee ko ndànk, yeewee ko, comme dañu bëgg daw waa ji. Tabarkalla tabarkalla, te ñu waxal ñu góor gi rekk ni ko jot nañu yépp. Waaw, ni ko jot nañu yépp, tabarkalla. Loolu mooy li ci nekk. Mu mel na kon nag am na lu jamono mën a soppi, waaye am na loo xam ne jamono mënu ko soppi. Nañu fexe ba limu politiciens yi bañ a ëpp limu électeurs yi. Nañu fexe itam ba limu sëriñ si bañ a ëpp limu taalibe yi. Loolu moom bés bu amee rekk àdduna tukki. Waaw, lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Tabarkalla tabarkalla. Xam naa xuduni raxiisan, Maodo dina ko di répété rekk, sopp na ko lool comme bayt. Xuduni raxiisan, Boo gisee ku ko mët, jox ko sa bopp, bu ko bañ, daan la defar. Waaw, boo gisee ku ko mët, jox ko sa bopp, bu ko bañ, daan la defar. Ma nga ca bayt ba, bayt ba mat na téere. Xuduni raxiisan littiraari ilaykumu. Waaw, ma nga ñu bind ca seen sena ba ba tey. Xuduni raxiisan littiraari ilaykumu wa yarxusu inda littiraari mabiu. Ma nga ca seen sena ba ba tey, ma nga ca. Maodo sopp na ko lool comme bayt, parce que dafa rafet, dafa rafet. Waaw, boo taxawee ca buntu Sénat ba, ña ca biir di chefi tariqa yi, nga ni leen jaay naa leen sama bopp, ay waay waay jënd leen ma waay ngir Yàlla, ma wàññi njëg gi rek ngeen jënd ma, ndax yéen rek laa bëgg a àndal. Loolu kenn du ko def ba noppi Yàlla di la toroxal. Du nekk. Kenn du ko def ba noppi Yàlla di la toroxal. Xuduni raxisan littiraari ilaykum wa yarxusu inda littiraari mabiu. Ay waay waay jënd leen ma waay, ma yomb ngeen jënd ma, yéen rek laa bëgg ngeen jënd ma, bëgguma keneen jënd ma. Tabarkalla tabarkalla, lu am solo la, lu ama am solo la. Bu ko defee nag, mag ñi ñoom tabarkalla seen warugar yépp def nañu ko. Bu ko defee doom yee ci des, doom yi itam ku ci bëgg a baax, baax dana la yomb ci kattanu Yàlla, ndax ñaanu mag ñey tax. Dama toog, Yàlla dogal ëpp naa xeet, ndax moo ëpp doole téere. Mag mu baax mu la jàngal àdduna ci làmmiñam moo ëpp doole téere. Maa la ko wax, man xam naa ci dara. Moo ëpp doole téere. Ndax dafa am nu ma daan jëfandikoo, moo di dama xëy rekk ñaan pour ñu bàyyi sama bàjjen Astu Si mu dëkk seeg man ci Ndakaaru. Te mooy jur Mbër Kebe. Mu nangu ko, kontaan ci, famille bi yépp kontaan ci, mu ñëw dëkk seeg man ci fii. Ma ñaan tanta Ami Mbay pour mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Mu ñëw dëkk seeg man fii ci Ndakaaru. Te Alpha ko jur, Alpha Mbay fii ci Tiwaawan, Alpha ko jur. Alpha problème bu ma saan jaxasoo dana ko régler, moo ko jur. Ma dem jëli sama tantaawa Cheikh, parce que moom la Alaaji Abdu Kan gënoon bëgg ci doomam. Ñu ñëw dëkk ak man ci benn kër. Tabarkalla tabarkalla, xam-xam ba ca juddoo xajul ci téere. Wallahi alazim, maa ko Cheikh Tijani, xajul ci téere. Keroog bi sama bàjjan Astu gaañoo, Alaaji Abdoo ngi toog, Sëriñ Tijaan a ngi toog, dañ ni kenn du ci wax lu dul Cheikh. Waaw, loolu di ko sabab farata la, di ko sabab farata la. Ndax la cay génne ci jikko, téere mënu ko am, téere mënu ko am mukk mukk mukk. Lu am solo la. Kooku maa ko vivral sama bopp. Yàlla xam na ko, Yàlla xam na ko.
Ma ñëw nag fekk leen ñoom ñett ñuy waxtaan ak Cerno Ba. Ma agsi toog, soxna si joxoñ ma Cerno Ba ni ma xam nga loo bokk ak moom. Ma ni ko sama najaay la. Mu ni waaw kay, loolu laa bëggoon dégg. Cerno ni ko gis nga soxna si, xale yeenu gën, ndax sama waa kër ak waa kër Cheikh ñu ngi nekk benn xaritoo, te waxtaan wu am solo sax ma suma ko def ak Cheikh. Moo tax xale yi li nuy ñaan mooy na leen mag mu baax di orienté. Wallahi alazim. Mu ni kon dinañ leen jariñoo ci biir, jariñoo leen ci biti. Waaw, te loolu moo am solo, loolu moo am solo, loolu ëpp na sax ñu di ko sàggane. Ndax itam xale yi am nañu générosité. Bu ñu dajeek mag mu am générosité, bu ñu ko boolee rekk réew mi jariñoo ko. Loolu rekk mooy li nga xam ni moo ci nekk. Waaye keroog lii la Cerno Ba wax, Yàlla xam na ko, wax ko soxna Astu Kan. Soxna Astu Kan a ngi toog. Waaw, mu di ma tooñ ni ma sa waa kër yi bu ñu ma gisee dañuy mel ni ku gis gaynde, te dañu ni woon ku jàng tubaab du respecté mag. Mu ni ma ndeke du dëgg, sa waa kër ñi bu ñu ma gisee dañuy mel ni ku gis gaynde. Ma ni ko ci yow la nag. Ma ni ko danga respecté sa bopp. Ma ni ko ku respecté boppam rekk doom yépp di doomam. Tabarkalla, loolu la Yàlla dogal. Pour wax la rekk ni kenn amul lu toll ni dajeek mag mu baax. Kooku dafay dimbale xaleel. Yàlla xam na ko. Te itam sëriñ bu mat sëriñ ëpp na xeeb, ëpp na xeeb. Ndax yonent yépp koy jàppale ci lu wér, ñoom ñépp koy jàppale. Mu mel ni kon lu jara bàyyi xel la. Tubaab yi ba ñu yónnee ñu déey leen ni leen Lat Joor a nga ca Ñooro, te boobu moom la ñuy wut. Ñu wax leen fa mu nekk ca Ñooro, ñu préparé bu baax nag ba nga xam ni bi yoon du leen rëcc. Ñu wuti Ñooro, waaye fekk na am na ñu leen fa jiitu ba wax ko. Maam Abdou Ba xoolanteeg Lat Joor, wax ko ni ko yonent bi mësul bëgg ko noonam di fekk ci biir këram, ndax dina ko gaañ, dana yàq këram. Kon nag nan dogale ji tubaab yi ci xurwa, nañ dogale ji tubaab yi ci xurwa, xuru Paate Badiane. Nga jël aile droite bi, ma jël aile gauche bi, du ñu rëcc mukk. Te la mu waxoon a am. Te booba ñu doon jël si Lat Joor ñépp ay noble lañu, Yàlla xam na ko, waaye ca xurwa la ñu des ñoom ñëpp, kenn génnul ba tey. Pour wax la ni mag ñu baax rek la ñu fi amoon, mag ñu baax rek la ñu fi amoon. Am bés nag Alioune Badara Mbengue téléphoné ma ni ma sa mbokk maa nga ca intérieur waaye wéet na de, muy Amadou Cissé Dia. Ma daldi jël téléphone pour dem seeti ko. Tubaab ba ma wuyu, officier tubaab moo ma wuyu ni ma loo koy doy, ndax booba Ndakaaru kenn du génn, doo dajeek picc ci mbedd yi, xanaa char yi ci koñ yi. Waaye ma ñëw ba ci rue 15 fekk fa étudiants yi ñu daje fa ak syndicaliste yi, ñaari xale yu baax jàllale ma, xamuñu ma sax, waaye ñu ni rekk nañu may paa bi mu jàll, xam nañ ne dafay doxi soxla. Xamuñu ma, xamuma leen, waaye keroog ñoo ma dimbale ma jàll. Dem Ndakaaru, dem intérieur, fekk fa Amadou Cissé Dia. Ma ni ko man daal dafa am lu ma la bëgg laaj. Ndax li ngeen tuddee épopée de Lat Joor moom la walla du moom? Mu ni ma waaye sëriñ, yow itam tey dafa xat. Ma ni ko dama ko fàtte woon, te booba Ndakaaru kenn du génn, dañuy tere ñaar ñu taxaw. Syndicaliste yi ànd ak étudiants yi di xeex ak gouvernement bi, kenn du génn. Ma ni ko dama ko fàtte woon. Mu ni ma dafa xat. Ma ni ko li tax nag ma laaj la ko biig, dama ci werante ba sama dënn tàng, te ñi ma doon weranteel ay tubaab lañ, sama wëllëre lañu, samay xarit lañ, moo tax ma di la ko laaj. Te it xam naa ni am na loo ci xam. Mu ni ma ah, moom de wolof dafa ni ku nekk la nga am nga yóbbu marché. Ma ni ko waaw kay, boobu laa bëggoon a dégg. Ma ni ko dana juri musiba nag. Ma ni ko dana juri musiba nag. Ku nekk la nga war a yóbbu marché nga fa war a yóbbu, waaye ku nekk la nga am nga yóbbu marché, àdduna bu tukki la, àdduna bu tukki la. Ma ni ko te ca kanam lañuy xam yàqu-yàqu bi, mooy daañu dem ba jël prix bu dul dara yendu koo tëggal pour jox ko mu kàllaf te du jar ñaar dërëm. Ma ni ko walla ñu yóbbu nit jële ko fi ba yóbbu ko Europe di ko tappal drapeau ki médaille te fekk représenté wul dara. Ma ni ko loolu la loolu di juri ëllëg. Kon nag nañu fexe ba lu ne ñu jox ko xaqiiqa moo gën. Lu ne ñu jox ko xaqiiqa moo gën. Li ma wax nga dëgg. Te loolu li muy yàq dafay bare, li muy yàq dafay bare, ndax lu ne boo ko jëlalee borom rekk fekk ku dul kenn nga jox ko ko, àdduna bu tukki lay doon, àdduna bu tukki lay doon. Ndax kon dina dem ba ku ñu yeb warula yeb ñu yeb ko, te kooku baaxul ci réew mukk. Bala ñoo joxe dara nañu seet ku ko yeyoo ñu jox ko, kooku moo gën. Ñu waxtaane ko nag ba fàtte sax yëf yi, lu dul ba ñu déggee coow li nag nit ñi ñëw, mu ni ma gaañaa ngi ñëw de. Ñu soog a waaj nag taxaw di leen xaar. Yàlla xam na ko. Keroog lan ko waxtaane waxtaan bu wér bu wóor, Waaye ku nekk la nga am nga yóbbu marché, du wax mukk. Ndax boo amee 200 te war a yóbbu marché 400, fexeel ba am yeneen 200 boole ca, na ca sa yitte àgg. Moo gën de, moo gën de. Bu ko defee tabarkalla, yooyu rekk moo mën a defar. Dafa fekk nag yonent bi nee na valeur yëpp dana yéeg, yëpp valeur yëpp dana yéeg dem seen yoon. Maodo ni mi ngi mel ni àllu Jolof, mais boo fa masaan jaar gis gaynde, waaye nee na léegi boo fa jaaree doo gis sa wund. Valeur yi nekk ci nit yépp dañuy ñibbi, dafa am fu ñu dëkk, dañuy ñibbi. Ñu ni ko waaw, suñu ñibbee nu ñu koy xamee? Mu ni benn bu ne danga ko dootul gis ci nit ñi. Bu dee kersa dootoo gis borom kersa. Kersa bu ñibbee kuy amati kersa kenn. Mu ni ko ñewant ñibbi. Ñewant mooy yërëm mbokkum deret, doo bëgg dara dal ko. Mu ni ko yërmande ñibbi. Yërmande sa diggante ak sa mbokkum jullit lay nekk, doo bëgg lu dul yiwam. Di ko lim noonu benn par benn. Ni ko tabe ñibbi, kenn dootul def loo xam ni dafay dellu ci tabe, mais lu dellu ci feeñal sa bopp rekk moom ngay def. Dégg nga? Mu ni ko lool rekk moom noonu lay def benn par benn ñuy ñibbi, xam-xam ñibbi. Bu ko defee nit ñi coow coow rekk a fay des, waaye xam-xam du fa des. Ñu ni ko waaw, bu yëpp ñibbee lu nañuy def? Nañuy def parce que il faut que nu def dara. Mu ne ah, solution du ca am nag, compromis rekk cay des. Te compromis bi mooy na fekk ñépp jàng métier, na fekk ñépp jàng métier te na métier ma mokk. Na fekk ñépp jàng métier te na métier ma mokk. Moom rekk a fi des comme compromis, ndax métier mu mokkul baaxul. Góor gu amul métier itam baaxul. Kon nag mu ni boobu compromis rekk moo fi des. Ñépp jàng métier, ñépp ñépp, te nañu mokkal, ndax yonent bi nee na Yàlla bëggul ku mokkalul. Ku mokkalul métier bëggu ko. Dafa bëgg boo amee métier nga mokkal ko. Maa ngi am benn xarit, mën naa wax sax ni doomu ndey la, copte la, chrétien copte, nga dëkk ca Égypte, waaye seen entreprise a nga ca Allemagne. Yàlla dogal bés ma ni ko mën nga ma wutal appartement? Mu ni ma waaw. Ma ni ko wut ko te nga seet ku mën a defar mu defar ko. Mu dem wut ko ba àggal, seet ka mu yaakaar jox ko ko pour mu defar ko. Ba mu ko defaree ba noppi, mu dem seet ko, ni ko fii duma fi indi Cheikh. Mu ni ko lu tax? Mu ni ko du ko nangu ndax sénégalais la. Seetal seetal taggu Sénégal dem ba foofa, ñu ni sénégalais dafa xam dëgg te dafa bëgg lu baax, moo tax bii du ko nangu. Seetal loolu.
Loolu kuñ ko waxal dafa yokk sa jom te dafa yokk sa taxawaay, te loolu rekk moo am solo. Inna Allaha yuhib ida amila al Abdu amalan an yutqinahu. Waaw, yonent bee ko wax, nee na Yàlla ko xereñee métier rekk la bëgg, waaye ko xereñewul métier ne waxul ci moom dara. Tabarkalla tabarkalla. Mu mel ni kon loolu fa la ñu toll. Xam naa dafa mel ni coow lu bare du ko defar nag, coow lu bare du ko defar, te bala nga koo xam, maa ngi koy wax bés, mag ñi ñi ci nekk ouvrier bu ñu liggéeyee rekk ci sa kanam nga daanu, waaye xale yi dañuy yàkkamti. Waaw, moo tax bés bu ne ma di leen ko yedde, leen wax ni ëpp naa def. Waaw, yàkkamti kat du def lu sotti. Te mag ñi tabarkalla tabarkalla lu ñuy def dañ cey def seen jom. Lu am solo la, lu am solo la tabarkalla. Kon nag yal na nu Yàlla taxawu ci daraja yonent bi. Bés bi bésam la, waxtu wu nekk ñuy daje rekk di ko tudd, te am nag loo xam ne daf ciy duggaale, mooy kenn ku nekk danga yéene sa moroom teraanga, te loolu rekk doy na jaamu Yàlla. Waaw, yéene sa mbokkum jullit teraanga, kooku doy na jaamu Yàlla. Te loolu yonent bi la ko Yàlla may ci njabootam, te ñun ci njabootam lañu bokk. Tabarkalla tabarkalla. Ah, ku nekk orienté nañ la nga jëm fa nga jëm, tabarkalla tabarkalla. Li Maodo di wax ci fitam wu rëy wi, nee na sama turandoo sax taalibe la, nee na Cheikh, nee na Cheikh taalibe la, parce que ñëpp taalibe yonent bi lañu. Ah, nee na ñëpp taalibe yonent bi lañu, mu ni Cheikh sax taalibe la. Cheikh sama turandoo mi nga xam ne ku ko tudd ñu daanu, nee na taalibe la, parce que taalibe yonent bi la, du dëgg. Loolu mooy li nga xam ni moo nekk tabarakallahu. Nu ñaan rekk Yàlla yokk yiw, yal na ko Yàlla def te faj soxla yi, yal na ko Yàlla faj te ñu jëriñoo ko, njaboot yi jëriñoo ko, yal na ko Yàlla def, Yàlla barkeel ko. Di ñaan rekk waxtu wu nekk. Mu mel na li góor gi waxoon rekk, fii jóge def ni Maodo dafa am kayfiya bu mu ni woon naa ko jàng, waaye doyloo ko tax na sax jànguma ko, ndax moom doy na sëkk. Tabarkalla tabarkalla.